Mbokki jullit yi, ñu xam ne bakkan bi nga xam ne day yedd boroom, yedd gi nga xam ne moom lañ gërëm, am na ay màndarga, am na ay melo yu ñu koy xamee. Màndarga yooyu su feeñee ci moom, yedd ga day am njariñ lool, day meññ. Su fekkee màndarga yooyu nekku fa nag, loola bu boobaa dug yedd, waaye xalaat yuy jaar cim xelam di jàll rek.
Total Quincaillerie sant Yàlla, showroom Ngapparu, route de Ngexoox. Képp kuy ouvrier, képp koo xam ne da ngay liggéey ak sa loxo, ngay ébéniste, ngay électricien, ngay plombier, ngay maçon, wala bokk ngay liggéey rek, di leen proposer Total. Total di marque outillage bu bees boo xam ni excellence dong lay liggéey, qualité dong lay liggéey. Bu dee da nga yittewoo qualité dong ci say matériaux, Total di marque bi nga xam ni moom la ñu accès ci outillage, qualité supérieure, outillage de classe internationale. Da nga yittewoo perceuse visseuse, marteau perforateur, pistolet à peinture, aspirateur, pistolet thermique, meuleuse, scie électrique sax bu la neexee, pince tournevis, marteau, hache, clé à molette, ciseaux menuisier, brin, lime, bépp matériau bu ngeen yittewoo rek ci wàllu liggéey, àndandoog nag lépp lu jëm ci sécurité de marque Total, sécurité, casque, lunette, gants de travail, bàyyiwuñu dara. Lépp loo xam ne soudeur bi tam da koy soxla, poste à souder, compresseur, matériel de construction, marque bi di Total nag, lépp lu ngeen ci yittewoo yegsi na. Xam naa li ne seen xol nu ngeen fa mën a demee léegi léegi. Bàyyi ma digal la Total Quincaillerie sant Yàlla, showroom Ngapparu, route de Ngexoox, téléphone 77 577 40 55. Total sant Yàlla mooy këru ouvrier yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi alambiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Ragal Yàlla mooy ngën ji yóbbal bu jaam bi di yóbbuloo buy dellu ci boroomam. Wa tazawwadu fa inna gayra saadi taqwa. Ñu xam ne ci xutba bi weesu tuddoon nañ ne doomu aadama bakkanam dafa am ñetti tolluwaay, ñetti mbir yu koy gaar. Tolluwaay boo xam ne dafay xëcc boroom jëme ko ci lu ñaaw, muy al amaaratu bisu, ak tolluwaay boo xam ne dafay yedd boroom ci bu tàbbee ci lu mu warta tàbbi, wala mu bàyyi lu baax lu mu waroon a def, muy an nafsul lawaama. Ak tolluwaay boo xam ne nag mooy bakkan ba day sax ci lu baax, muy an nafsul mutmainna. Ci xutbab tey bi kon, an nafsul lawaama, muy bakkanu ñaareel bi nga xam ne mooy yedde, ci la xutba bi jëm. Bakkan boobu dañuy wax ne mooy bakkanu jullit. Hasanul Basri rahimahullah nee na ku gëm Yàlla doo ko fekk lu dul fu mu toll mi ngi yedd boppam, ndax lu baax lu mu def ma ngi koy xeeb, jàpp ne waroon naa def lu ko ëpp. Bu tàbbee ci lu ñaaw itam ma ngi koy rëccu, di wax boppam: lu tax ma def nangam? Moo ndax nangam gënul woon a yey nangam? Ak yu mel noonu. Fu mu toll mi ngi laaj boppam laaj yu mel noonu. Kooku mooy ki nga xam ne yor na am nafsul lawaama. Nafsul lawaama bakkan la boo xam ne bu amuk bañ la, bakkan la boo xam ne bu tedd la. Fu mu toll day yedd boroom ci lu baax, waaye di ko yedd itam ci ab safaan. Ci lu baax da koy yedd ci lu tax bariloo ko, lu tax yokkoo ko, lu tax saxoo ca. Di ko yedd ci ab safaan ak i moy Yàlla: lu tax nga def ko, lu tax nga tàbbi ci moy, lu tax nga def bakkaar? Moo tax bakkan bu tedd la ba suñu Borom tabaraka wa taala giñ ci an nafsul lawaama: laa uqsimu wala uqsimu bin nafsil lawaama. Giñ gi ci suñu Borom giñ rek day tekki teddaayu bakkan boobu. Day mel ne moom mooy arbitre diggante ñaari bakkan yi, bakkan bii jëme ci ab safaan ak bakkan bii jëme ci lu baax. Moom nag mu nekk ci seen diggante ñoom ñaar. Su fekkente ne doomu aadama mi ngi bëgg a topp bakkanam bi koy jëme ci ab safaan, al amaara bi suu, mu yedd ko, delloo siwaat ko Ba mu jëmaat ci bakkan bi nga xam ne moo koy jëmale ci lu baax. Maymuun ibnu Mahraan nee na ku gëm Yàlla du mën a egg ci darajay ragal Yàlla lu dul ne day régler boppam régler bu tar, ni nga xamee ne ku nay ku mbokkaloon ab société na muy régler mbir ma di seet ba xam mbaa naxoo ko ndéet. Nee na ku ragal Yàlla itam noonu lay mel digganteem ak bakkanam. Ibnul Xayim rahimahullah nee na bakkan boobu di yedde nag ñaari façon yeddin la. Bakkan boo xam ne day yedde waaye moom ci boppam dañ koy yedd, te mooy bakkan bi nga xam ne boroom ku réer la, boroom kuy tàbbi ci tooñ la. Kooku suñu boroom mi ngi koy yedd, malaayika yi ñu ngi koy yedd. Bu jàngee Alxuraan dana gis ak yeddam ci biir Alxuraan, waaye teewul itam nag muy yedd boppam. Bakkan bi nga xam ne day yedde moom te duñ ko yedd mooy bakkan bi nga xam ne fu mu toll mi ngi yedd boroom su gàttañ loo ci def lu baax, doonte nag ma ngi góorgóorlu kem kattanam. Bakkan boobu day yedde waaye moom yeddee su ko, ndax fu mu toll ma ngay soññ boroom di ko xiirtal ci lu baax, di ko yedd bu tàbbee ci ab safaan. Bakkan boobu nga xam ne mooy an nafsul lawaama, ci la nit ki di selle, ci la nit ki di laabe, waaye nag ci jihaat ak bakkanam, ci di ko régler, ci di fuglu digganteem ak boroomam. Loola moo koy yóbbu ci topp Yàlla, ci def lu baax, ci tuub, ci tudd Yàlla, ci di muslu ci suñu boroom ak mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi. Loola mooy tax bakkan bi mujj dem ba egg ak moom ci an nafsul mutmainna, muy dimbandikoo suñu boroom tabaraka wa taala, di muslu ci moom ci seytaane, seytaane mi nga xam ne foo tuddee Yàlla rek mu daal di làqu, daal di daw. Su ko defee kon foofu la jaam bi di yëgee ne moom mi ngi dellusiwaat ci boroomam tabaraka wa taala, mi ngi daw bànneexu bakkanam, mi ngi daw itam lépp loo xam ne seytaane moo ko ca doon xiir, muy jëf lu baax, di wattandiku ay tere. Su ko defee day daal di dellusiwaat ci biir société bi, nekk koo xam ne ku taxawaay mat sëkk la. Suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi melal ñi nga xam ne yor nañu bakkan boobu muy an nafsul lawaama, ne mooy ñi nga xam ne suñu rëccalee ba def ñaawteef dañuy daal di fàttaliku Yàlla, daal di jéggalu seeni bakkaar, te xam ne bakkaar Yàlla rek moo ko mën a jéggale. Suñu boroom dellu wax ne mooy ñi nga xam ne su seytaane demee ba bëgg leen a laal, bëgg leen a jëme ci lu ñaaw, ñu daal di fàttaliku suñu borom tabaraka wa taala, daal di jaaraat ci kaw yoon wi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di junju bakkan boobu, di wax ne lépp loo xam ne yaa ngi ciy am looy sikki sàkka, bàyyi ko dem ci li nga amul sikki sàkk. Ne ak mbaax daal mooy li nga xam ne sa xel da ciy dal, sa bakkan da ciy féex. Waaye bàkkaar mooy lépp loo xam ne nee na ñagg ci sa xol, nga am loo cay xalaat, am loo cay tiit, xamale loola du lu baax. Lépp loo xam ne mi ngi deng deng ci sa dënn, ak lu la nit ñi mën a ubbee nag, lu ñu la ko baaxal baaxal, waaye sa xel dalu ci, xamal ne loola nekkul lu baax. Mbokki jullit yi, yedd gi nga xam ne bakkan dana ko yedd boroom, ñaari xeeti yedd la. Yedd goo xam ne gu ñu sant la, mooy yedd gi nga xam ne dafay ñaari xeeti yedd yooyu. Genn gi mooy yedd gi nga xam ne dafa limité, maanaam lu gàtt lay doon, loola du meññi dara. Yedd gu fay jaar jàll rekk la, du bàyyi benn jeexit. Mel na doomu aadama bi yedd boppam ci gàttañ lu gum gàttañ lu ci def lu baax, su déggee ak waare mu daal di yedd boppam bu baax, wala musiba xew, wala tartar dal ko, wala mu gis ku faatu. Su ko defee foofu dana yeddaat boppam, waaye yedd googu du yàgg, ab diir rek mu daal di delluwaat ca lam nekkoon. Te itam du ca am genn dogu ci bàyyi lam nekkoon te waru caa nekk, waaye du amuk dogu itam ci def la nga xam ne da ko waroon a def te defu ko. Loola day mel ne kon bakkanam ay xalaat la woon rek yu jaar ci bakkanam, waaye du ak dogu dëgg-dëgg, du ak yedd dëgg. Moo tax boroom xam-xam yi di sart ci tuub ne faw mu ànd ak al iqlaa, muy jógee ca la nga nekkoon, waaye mu ànd ak al azm, dogu ci ne dootoo ca delsi. Loolu mooy yeddeel goo xam ne boroom jël na taxawaay ci jóge ci liñ koy yedd. Waaye su fekkee yedd gi moom taxu koo rëccu lim nekkoon, wala taxu ko koo bàyyi, taxul itam mu jël ak dogu ci ne du ca delsiwaat, Loola du ak yeddeel, ay xalaat la woon rek yu romb. Yedd gi nga xam ne nag mooy yedd gi baax gi sax, mooy yedd gi nga xam ne day yedd boroom, yedd gu continuer su fekkente ne dafa tàbbi ci lu xaraam, mel ne mu tàbbi ci lu suñu boroom tabaraka wa taala tere, wor ak nax nit ñi ak jëfandikoo riba, xeeti yu araam yooyu yépp su ci tàbbee, mu di ko yedd yedd goo xam ne gu sax la, wala mu di ko yedd ci gàttañ lu gum gàttañ lu ci lu def lu baax, lu mel ne ku bàyyi julli wala mu bàyyi sarxe wala mu bàyyi dimbali ñi nga xam ne war na leen a dimbali te ñu aajowoo ko, wala sax ma ngay def lu baax la waaye mu koy yedd ci ne lim def waroon na ëpp lim def. Julli na waaye warul yoon a yem ci julli farata yi, war nay def julli naafila. Ma ngay dimbalee waaye war naa mën a def lu ëpp loolu. Loolu bakkan bi nga xam ne daf ci yedd boroom yedd goo xam ne gu sax, googu mooy yedd gi ñu gërëm. Mbokki jullit yi, bakkan bi nga xam ne mooy yedde mooy dox diggante boroom ak i bakkaar, moo koy yee. Day mel ne sonnerie la boo xam ne soo jubee bakkaar rek day sone, soo jubee bëgg a def lu ñaaw rek am na lu lay alerte, lu lay wattandikuloo, di la soriloo li nga xam ne yaa ngi ci bëgg a tàbbi. Boobu bakkan nag mooy wammat boroom ba yóbbu ko ci an nafsul mutmainna, muy bakkan bi nga xam ne nag moo dal, moo sax ci lu baax, te kenn du mën a mucc ëllëg nag lu dul fekk na bi ngay dajeeg sa boroom dangaa yor bakkan boobu. Moo tax kii faatu ñu koy wax ne yaa ayyatuha nafsul mutmainna irjii ila rabbiki radiyatan mardiya. Kii faatu te nekk ci li mu war a nekk, malaaka yi bu ñu koy jël si bakkan boobu la ñuy waxal ne ko yaa ayyatuha nafsul mutmainna, yow bakkan bi nga xam ne dem nga ba am tuma nii na, kaay nag dellu ci sa boroom nga gërëm lépp loo xam ne dogal na ko ci yow, waaye moom itam gërëm na moom suñu boroom lépp loo xam ne yaa ngi ko doon def. Abu Darda radiyallahu anhu ku taroon nu mu daan yedde boppam la. Daana wax ne li ma gën a ragal ci sama bopp yowmal xiyaam mooy ñu ne ma yow Abu Darda, xamoon nga lan nga jëfoon ci li nga xam. Ndax li gën a garaaw mooy nga xam ba noppi te jëfewoo li nga xam. Lu baree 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 bari fi mu ne ci li ñu xam soree na lool lan ca jëfe lu néew a néew a néew la. Daana wax ne bu ngeen xamoon li ñuy dajeel gannaaw faatu, kon kenn duutu lekk aw ñam muy neex ci yow, kenn duutu naan ak naan muy neex ci yow, te itam duutu leen dugg ci benn barab boo xam ne da ngeen fay kerlu muy sedd ci yéen wala muy neex ci yéen. Su ngeen xamoon lii xew gannaaw dee, da ngeen génn dem ci àll bi di yéeg ci montagne yi, da ngeen fëgg seeni dënn, da ngeen jooy ngir yërëm seen bopp. Mu ne man day maa ngi doon mébét ma doonu garab, nit ñi di watt sama meññet di ko lekk, ma bañ a doon nit doon garab. Nee na loolu laa doon mébét. Rabihum nu xaysam, saa yuñ ko masaa wax ne waaw noo xëyee, mu ne maa ngi fi rek di doye di ci samay bakkaar, maa ngi fi di mottali sama wërsëg, di xaar sama dig. Ndax wërsëg wi la fi Yàlla sédd saa yu jeexee rek nga dem, saa yu jeexee rek nga dem, da ngay mujj amatoo loo war a lekk ci kaw suuf, li fi nekk li ci des bokkatoo ci, boobaa fokk nga faatu. Moo tax nit ki léeg-léeg nga gis mu faatu faatu gu gaaw, fekk na lu mu war a lekkati moo fi amatul ci kaw suuf, li fi nekk bokkatu ci, wërsëgam jeex na, kooku dafay daldi jógee fi saa si. Mbokki jullit yi, ñu xam ne bakkan bi nga xam ne day yedd boroom yedd gi nga xam ne moom lañ gërëm, am na ay màndarga, am na ay melo yu ñu koy xamee. Màndarga yooyu su feeñee ci moom, yedd ga day am njariñ lool, day meññ. Su fekkee màndarga yooyu nekku fa nag, loola bu boobaa dug yedd, waaye xalaat yuy jaar cim xelam di jàll rek la. Li jiitu ci màndarga yooyu mooy su ko bakkanam yeddee ci mbir mu muy def te waru ko woon a def, daf koy gaaw dal di koy bàyyi. Fekkee bakkanam da koy yedd ci mbir moo xam ne moom waroon a def te defu ko la, day daal di ne bërit jóg def ko, bàyyi taswiif, te mooy di waaj danaa ko def, danaa ko def, wala danaa ko bàyyi, danaa ko bàyyi. Loolu ku koy def, li muy tekki mooy sa bakkan yedd gim la yedd du yedd goo xam ne gu lay amal njariñ la. Ñaareel ba itam ci màndarga yooyu mooy daal di jëfandikoo nag sabab yi nga xam ne dana la dimbali ci bàyyi li nga war a bàyyi, def li nga war a def. Te bokk na ca nga dagg àndandoo yu baaxul yi nga daan àndal. Ku amoon àndandoo yoo xam ne baaxul, nga xam ne ñoo lay yóbbaale, ñoom ngay àndal di def ab safaan, boo ko rëccoo da ngay leen di daal di dagg fa saasa, da nga leen di daal di bàyyi. Naka noonu itam su fekkee koo xam ne julli jóg julli fajar daf koy jafe.
Wala jóg guddi di naafila daf koy jafe, muy jéem a teel a tëdd ndax muy mën a jóg. Sabab lu loolu sabab la ci teel a tëdd, sabab la ci nga mën a teel a yeewu fajar. Waaye su fekkee defoo ci yooyu dara nag, continuer di biddanti ak continuer di ànd ak ña nga daan àndal ba noppi naan maa ngi rëccu, loolu li muy tekki mooy rëccu nekku fa. Hasanul Basri rahimahullah mi ngi wax ne ab jullit doo ko fekk lu dul ne fa mu toll mi ngi yedd boppam. Du naw dara ci ay jëfam, waaye itam du xeeb dara ci ay njuumte ak i bakkaaram di ko jéem a wutal ay lay. Nee na fu mu toll ma nga naan: waaw, lii ma wax lan laa ci jublu? Li ma def lan laa ci jublu? Waaye nee na bu dee ku gëmul Yàlla nag moom day wéy rek, lu mu weesu fàtte na ko, du régler boppam, du yedd boppam. Ibnul Xayim rahimahullah nee na régler gi ngay régler sa bopp day am bala ngaa jëf, waaye day am boo jëfee ba noppi. Bala ngaa jëf, boo yittewoo mbir di ko bëgg a def, nee na war ngaa laaj sa bopp ba xam lii may bëgg a def, def ko ak bàyyi ko lan moo ci gën. Su fekkee gis nga ne def ko moo gën, nga def ko. Su fekkee bàyyi ko moo gën, nga bàyyi ko. Su fekkee ñoo yem itam, nga bàyyi ko. Su fekkee jëf na ba noppi itam, mu régler boppam ci ndax li mu jëf, ni mu ko jëfee mat naam déet. Su fekkee luñ mën a dabaatal la, mu dabaatal ko. Suñ ko mënta dabaatal, mu rëccu, tuub, jéggalu suñu Borom tabaraka wa taala, yeesal ak dogoom, yaakaar jéggalu suñu Borom. Mbokki jullit yi, war na ci kenn ku ne ci noonu balaa jëf jenn jëf mu laaj boppam ñetti laaj: ndax lii may bëgg a jëf mën na maa may ngërëmul Yàlla wala merum Yàlla laa ciy jële? Ñaareel ba, ndax lii may bëgg a jëf dana amal li tax ñu andi ma fi? Li tax ñu andi la fi mooy jaamu suñu Borom tabaraka wa taala. Ndax li may bëgg a jëf ci loolu la bokkam déet? Ci li tax ñu andi ma fi ci la bokkam déet? Ñetteel ba, ndax li may bëgg a jëf luy dëgëral lislaam la ak waa lislaam wala luy sabab doye dig lislaam la? Bu fekkente ne am na tont loo xam ne mooy déedéet, yi ngay bëgg a def yépp de yi ngay wax du ko andi, su ko defee mbir moomu kon bu mu ca tàbbi. Su fekkee bakkanam mu ngi ko koy bëgg a neexalal, donte xam ne ne li muy jëf du maye ngërëmul Yàlla, li muy jëf du dëgëral lislaam, bakkanam bëgg ko caa dugal, na musul ci seytaane ak an nafsul amaara bi suu, xam ne ñaar yooyu ñoo koy bëgg a sànk. Moo tax Borom bi ne: balil insaanu ala nafsihi basira. Nee na kenn ku ne xam nga sa bopp, walaw alqa maazira, donte nag da ngay wut ay lay di teg, da ngay wut ay lay di teg. Ko def ak ndëng te xam nga ko, waaye nag day wut ay lay di teg: du man dong ak njëkkuma ko fee def ak dama fàtteeg dañ ma caa forceeg yooyu yépp, te xam na ne moo ko defal boppam ci coobareem. Borom bi moo tax mu ne walaw alqa maazira. Bakkan bi nga xam ne day yedd boroom, mi ngi bokk ci sabab yi ko gën a mën a dimbali muy xam ay njuumteem, di critiquer sa bopp, di nangu say njuumte, di tuumaal sa bopp. Waaye su fekkee da ngay defe ne loo def wutal ko aw lay, mel na yow da ngaa mat sëkk, sa lépp a mat, doo juum. Am na yoo xam da ngay nangu ne maa def nangam. Waaye su fekkee da ngay wut ay lay, lay ya donte du yu wér, waaye nga bëgg koo naxi nit ak dalale ko sa xel ba ne li ma def kat aayut ndax nangam ak nangam a tax, loola du jegeel boroom mu egg ci bakkan bi nga xam ne mooy nafsul mutmainna. Bakkan boobu moo koy yedd di ko jëme ci jëf lu baax ak di sori lépp loo xam ne ay njuumte la, di tuub, di delsi ci boroomam. Ndax bakkaar dafa mel ne tooke ci aw yaram. Ni nga xamee ne tooke bu nekkee ci nit muy posen, bu deñul dafay daal di faatu. Ay bakkaar itam su baree ci doomu aadama bi, loola room muy bakkanam bi nga xam ne moo doon wut ngërëmul suñu Borom tabaraka wa taala, bakkan booba dafay daal di tëx, dafay daal di lu. Moom ngay gis Alxuraan naan summun bukkumun umyun, ñoo xam ne tëx nañu. Waxuñu tëxu nga wax ni ñu dégg, boo waxee danañ dégg de, danañ gis de, waaye bakkan bi moo tëx ba mënatul a dégg lu baax, moo gumba ba mënatul a gis lu baax. Bakkan boobu lu ba mënatul a wax lu baax itam. La ko waral nag mooy bakkan bi ko doon yedd moo dem ba xaru, ndax yedd na ba tey kenn toppatu ko. Su ko defee rek day daal di mujj bàyyi yedd ga, borom nag dafay daal di sànk. Bu boobaa jullit bi du mën a am caf koog mën a yëg caf koog noflaay li feek dàqul yi nga xam ne moom la ko bakkan bi nga xam ne al amaaratu bi suu di andil te mu nekk ci biiram. Su ko defee kon kenn ku nekk na ngay xool sa bopp. Moo tax Borom bi ne wal tansur nafsun maa qaddamat li xadin. Kenn ku ne del wéet fi barab, régler sa bopp, sa bakkan bii lan la lay jëme, ci lu baax la lay jëme wala cib safaan la lay jëme. Su fekkee ci lu baax la lay jëmee, nga jéem a góorgóorlu ca loola. Su la jëmee ci safaan itam, nga muslu suñu Borom tabaraka wa taala.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.